Ayca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñu am à chaque fois ci janoog yéen seen site public SN TV. Tey nag seen reportage du jour, dañu rek daal def immersion ci biir daral bile di daral terminus Liberté 5, ñëw seet si fi ñi nga xam ne ni ñoo fiy jaay xar à quelques jours de la Tabaski, xool ndax marchandise bi mu ngi daal di dem, mais surtout li nga xam ne ni moo di tarif yi, prix yi, ci ban, ci kañ, fan la commencé ak fan la jeexee. Gis nañ ne nag file daal dinay bëri ay daral. Bu ko defee ñu rek daal di dugg ci biir, jël ku ci ñoom, daral bu ci nekk ñu daal di ci rek jéem a jël kenn, waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne ni ñu ngi koy rencontré, mais surtout ndax ñi nga xam ne ni ñoo di clients yi ñu ngi rek daal di ñoom ci jëndum xar bi à quelques jours wala à 15 jours de la Tabaski, nga xam ne borom kër bu nekk rek war na daal di am ab xaram. Bu ko defee damay ànd ak Mouhamed rek dugg ci biir, waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar, ñoo ngi leen di fay, di leen nuyu. Maa ngi tudd Malick Mbaye, dëkk Castor, nekk fii terminus Liberté 5 di jaay xar.
Malick, sa daral bi daanaka daral Liberté 5 la. Yow, partie bi ñu la jox, nan nga ko tuddee?
Waaw, partie bi fii mooy chez Co by Co, éleveur. Waaw, fii lañ nekk di béy suñu waar quoi.
Léegi, à quelques jours de la Tabaski, tey naka la mbir mi, njaay mi di demee, ndax ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi ñu ngi ñëw?
Waaw, peut-être semaine bële passé gars yi ñëw ñu, mais nii ñu ngi ñëw par benn benn. Ngoon gi nag ci la visiteurs yi di ëppee quoi. Ñu ngi leen di gis par benn benn, ndax njaay mi su desee daanaka 3 jours ci la ful bi di ñëw. Mais nii di nga gis benn benn ba guddi gi di nga gis ay nit yoo xamante ni sutura la ñuy jëndee, dañuy ñëw di jënd, jël seen xar ndànk dem.
Ñu gis ne ren ñu bëri ne nañ xar manqué wul. Lu tax tey sénégalais yi bëri di jooytu prix bi? Ndax da ngeen yokk li nga xam ne nii moo di seen prix, wala yéen yar bi nga xam ne nii moom ngeen di yar seen xar yi moo tax it ngeen di exiger de tel prix?
Waaw, xam nga xar yi moom prix xaru sàmb ak prix xar boo xamante ne da nga koy yar mënut a nekk benn. Comprendre nga? Gars yi da ngay gis koo xamante ne day yor 100 000 bëgg xaru 200 000. Moo tax gars yi naan xar dafa cher. Mais su fekkee xaru 100 000 nga am, comprendre nga, dem ci xaru 100 000, su boobaa problème du am. Loolu kese moo ñu mooy jox sa gars yi client yi.
Léegi tarif bi fu mu commencé, fan la commencé?
Ça dépend. Am naa xaru 170 000, comprendre nga, 160 000, 140 000, 120, 25 000 ak xaru 95 000, waaw.
Tey boo ñu doon woon xar yi nga xam ne ni peut-être ñu gën a cher ci sa daral bi, fan ak fan ngay commencé?
Waaw, comme bii 170 000 laa koy jaayee, waaw. Yii 150 000 laa koy jaayee. Hek hek catégorie gi. 95 000 laa koy jaayee.
Catégorie bi ay 100, ay 80 000 moom lay jar.
85 000.
85 000.
Ba 170 000, waaw.
Donc mën nañu wax ne daral bi fii amul xar buy jar 200 jëm kaw.
Macha Allah, moom maa ngay jaay xar yi, moom maa ngay jaay, sama gaay yaa ngay jaay xar yi. Soo seetee genn wàll gi ñu taq yëpp jar na. Gars yi dañuy gis xar yu bëri, fekk gars yi amuñu espace, dañuy jënd xar ba pare, comprendre nga, bàyyi ko fi ba veille bi ñu ñëw jël seen xar. Mais genn wàll gi yëpp da ngay gis xar yi ñu marqué, yooyu yëpp jar na. Waaw, gars yi ñu ngi jaay, macha Allah.
Donc jàpp ngeen ne balaa Tabaski bi di jot lépp li am fii nii daal di jeex?
Incha Allah, loolu lañ xalaat te loolu la ñu ñaan, ndax yàgg nañ nekk ci daral bi.
Ñi nga xam ne dañoo toog seen kër nag di xaar veillu Tabaski leen, jaaykatu xar yi, lan ngeen leen di wax? Ñu ñëw jël si wala ñu bàyyi? Ndax bu gis nañ ne aussi ci biir bu xante boobu ay problème yu bari ngeen ciy am.
Waaw, ndax xat su amee rek après problème am. Gars yi dañuy bàyyi ba dernier moment ñu bëgg a ñëw jënd xar, fekk gars yi jënd nañ xar yu baax yi nga xamante ni moom la ñu war a jënd yëpp. Waaw, dama leen di ñaan képp kuy jënd na nga teel a ñëw jënd sa xar, yóbbu sax. Soo koy yóbbu nga yóbbu, soo ko fi bàyyi nga bàyyi ko fi, ndax soo toogee ba dernier moment xamoon ndax xar yi na des wala du des. Léegi Tabaski dafa lonkoo ak Màggal Tuuba, lonkoo ak ay gàmmook yooyu noonu. Moo tax jaaykat yi dañuy préférer xar su desee sax taxul ñu wàññi xar. Ay xar yu wàññeeku, yu prix yi wàññeeku, yooyu amatul, yooyu existé tul. C'est parce que.
Donc prix yi dañuy intact.
Non, prix yu baax la, prix yu baax la. C'est parce que mooy li ma lay wax rek, da ngay gis ko yor 100 000 bëgg xaru 200 000. Sénégal moo mel noonu, loolu mooy problème bi. Mais xar moom ba léegi xar a ngi baax, prix yi xar mi ngi baax. Waaw, prix xar yi ñu ngi baax, ndax ku bëgg xaru simple dem di waxaale laadum, da nga naan xar daa cher. Loolu la. Mais xar yi yomb na. Xoolal xar bi 170 000, ah.
Daanaka mbir mi mbirum préférence la.
Loolu la.
Ak li sa poche antan.
Merci, loolu la. Ku ci nekk rek xar boo bëgg ma war nga kaa mën a am. Xaru 25 000 sax nit war na ko mën a am.
Man su ma bëggee xar, ban lay am?
Xaru 25 000, ah, ça dépend ci sa poche. Ça dépend.
Man yor naa 50 000.
50 000, waaw. Xaru 50 000 nag yoruma ko, mais am na ñoo xamante ni yor nañ ko.
Waaw, am na ñu ko yor, waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal balaa Tabaski lépp jar ak
Amin, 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 amin. Waaye waaw, di bëgg ci yéen rek, kontaan ci yéen. Waaw, Yàlla jaral xar yi, ñëpp am xar. Dañuy ñaan Yàlla ñëpp am xar, te gëm naa ni ñëpp nañ am xar, ndax jamono ji ñu nekk dafa am ñoo xamante ni ñoo téye jamono jii nii. Lépp dina yemb incha Allah, na ñëpp muñ rek toog xaar. Lépp rafet na.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee ñu demaat duggaat ci beneen daral, daal di fay fekkaat beneen ci ay jaaykat, daal di koy it tala suñu micro, laaj ko bu baax a baax li nga xam ne nii moom la ñuy dund tey fii lay, ak it daanaka marchandise bi ci ban daanaka côté la daal di toll. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér.
Aca fii mu ndax mën nañoo xam ban daanaka daral la ñu nekk, donte ñu ngi ci daral Liberté 5, mais ku ci nekk dañ la daggal ab pàkk. Yéen seen pàkk bi nuñ koy tuddee?
Fii bergerie Delbercro la tudd. Mu ngi nekkee Sicap Liberté 3. Sicap Liberté 3 la nekkee, côté koñu police jëppal bi, foofu la nekkee quoi.
D'accord sëñ bi, tey ñu ñëw seet si leen, ñëw laaj leen li nga xam ne ni moo di xar yi, ndax muy dem aussi surtout ci quelques jours de la Tabaski, ñu bëri daal di njort ne prix yi dafa rek daanaka cher. Tey li nga xam ne nii moo di xar yi, surtout yéen ngeen am daanaka benn espèce boo xam ne nii différent des autres, ngeen di yar li nga xam ne moo di ay baali baali, seen tarif yi fan la daal di commencer?
Bon, xar yi, xam nga xar bu nekk ak njëgam. Am na si yenn yoo xam ne mën na dem ba 900, 150, 400, ça dépend daal si bi nga bëgg rek quoi. Waaw, ça dépend si xar bi nga bëgg. Xar yi nag moom yombul quoi, xar yi moom yombul. Client yi ñu ngi ñëw nànk-nànk di laajte di dem, mais yëngoodul quoi, yëngoogul. Xam naa tamit fin du mois bi ñu nekk nii moo tax gars yi ñëwaguñu. Waaw, moo tax gars yi ñëwaguñ nii wax.
Ñu bëri ne tey xar yi bari na, jëndkat yi moo am. Gis nañ aussi ne état bi xamoon na ne, waxaloon na ne dara du manqué file ci Tabaski bi. Ñàkk client bi, lan moo koy justifier fi ñu toll nii?
Ñàkk client bi, est-ce que xam naa, est-ce que du xaalis moo amul? Xaalis moo amul te xar moom, bon, xam yaakaar naa ne xar dootul manqué Sénégal. Man góoma dina manqué te, mais dootul yomb nag. Dootul yomb ndax dundali moo metti. Dundal dafa metti trop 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 trop. Ñu toll nii saaku ripaas bu kii bi, xont bi, 9000 nga koy jëndee, 9000, 9500. Boo ko jëndee si sa xar yi nii, ay 2 jours lay def, trois, durant toute une année nga nar a dund loolu noonu. Xar boobu xam nga mënta yomb. Waaw, loolu rek mooy problème mu xar yu cher yi. Waaw, mais yàgg am naa yaakaar ne daal du dina am daal, xar dina am. Te ku nekk tamit, bon, da ngay xool fi sa poche toll rek, boo ñëwee incha Allah di nga am xar boobu.
Est-ce que nekkul ne yéen la seen tarif yi cher, d'autant plus que gis nañ ne Sénégalais ñu bari ñu ngi yuuxu que ne xaalis amul? Tey bu ñu gisee ay xar yu 900 et quelques mille, ndax nekk jotul yéen ngeen wàññi seen ay loxo ci seen prix yi?
Waaw, wàññi prix mën na ne, mais c'est pas un truc boo xamante ne dañ koy def si nii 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 léegi léegi léegi. Boobu xam naa gouvernement bés bi si jàppale éleveurs yi, xam naa durant toute une année lay nekk. Da ngay wàññi ripaas bi, wàññi ngooñ, wàññi lépp, te fekk bés bu Tabaski accès di nga mën a wàññi xar yi. Mais munoo toog xont sa xar presque un an ba Tabaski accès, en même pas un mois de la Tabaski nga wàññi ripaas. Loolu joomul njëriñ quoi. Waaw, problème mu xar yu cher yi yëpp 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 daal, xont bu metti la. Xont bi dafa metti trop, te xam nga Dakar dafa xaw a xat tam, amuñu espace. Boo amee benn espace ndaw fa ngay nekk di jéem a, xam nga, jéem a xool noo koy gérer ak ñoom, day metti. Nekk fii, vaccin yi, xam nga, entretien mbaar bi, booy yi lay jàppale, des fois nga leen di fay. Boo xoolee soxna si, dañ naan xar dafa cher, mais boo calculer ci année bi yëpp li nga si dépensé, doo jaay xar bi, doo jaay xar bi. Man mën naa ne xar yi nii benn genre denc xaalis la rek, genre denc xaalis. Mais boo calculer li nga si def lépp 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 lépp, xar yi doo ko jaay. Gars yi nag dañ, waaw, da koy ëpp des fois, da koy ëpp, da koy ëpp. Laadum yi ñu naan dafa cher nii sax, des fois mooy xaw a tane. Waaw, mais xar yi nii boo xoolee li nga si def at bi yëpp ak coono bi, benn instant boo moytu sax da ngay bàyyi. Mais passion bi nag moo la siy gën a dugal nag. Waaw, passion bi moo la siy gën a dugal, waaw.
Ñu gis ne heure bii nii, donte naaj bi dafa tàng, mais gisuñu fi ay client. Clients yi dañoo am heure bu ñuy ñëw wala?
Waaw, clients yi nag moom ñëwaguñ ni ñu war a ñëwee nag, comme ni mu daan mel, ñëwaguñ. Am na ñoo xam ne jënd nañ xar yi, dañ ko fiy bàyyi ba Tabaski bi jot, ndax amuñ fi ñu ko denc. Waaw, guddi gi dañuy ñëw des fois, am na ñoo xam ne fajar bi lañ ñëw, alors weekend bi nii nga nit ñi dañuy dem liggéeyi quoi. Mais xam naa ngoon si daal mooy xaw a tane des fois, waaw.
Bu ñu xayma yi dem ak yi des, yéen ngay wax ne ñoo ëpp?
Yi des a ëpp. Waaw, yi des a ëpp te xam
nga mën nañoo waxagum ne lu bari bougé gul.
Lu bari bougé gul, ndax yu bari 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 tamit accès gul Dakar aussi. Ndax ren xam nga site yu bari ñu doon jaayee xar ren dañ ko interdit. Site yu bari nii, xar yu bari, xar yi daal ñu ngi ñëw, mais du yomb nag. Waaw, kooku moom dañ koy teel a wax ñu xam ko. Xar yi, xar mënatul yomb daal, xar franchement.
Mënatul yomb, dina am xar mais du yomb.
Mais góorgóorlu bi, est-ce que dina am xar kon?
Incha Allah, ñoom ñëppay am xar, ñoom ñëppay am. Bu mu xeeb nag, bu ñëwee daal, bu ñu ko jaayee xar, bu mu xeeb bu ñu koy jaayee. Waaw, xar am na, incha Allah. Ñoom ñëpp loolu la ñuy ñaan daal Yàlla. Waaw, bu ñu demee bay génnee xar yi di ko jox population pour gars yi am xar la, dañuy ñaan Yàlla daal ñëpp am xar, ñu tabaski si jàmm, Yàlla def ñu fekkee ko ay at yu baree bari. Mais foog client yi tamit xaw ñu jàppale tuuti nag. Waaw, xam ne affaire yi yombul quoi, yombul, yombul, dafa xaw a metti, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan nañ bu baax, yaay booy, ñu kontaan nañ bu baax. Waaw, ok, jërëjëf waaw.
Ba tey mbokk yi, ñu nekk chez Abbas. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Tur beeg sant.
Ibrahima Ba, Iba.
Iba, ñu gis ne le gouvernement defoon nag annonce ne ren jile daanaka li lay nga xam ne ni moo di xar yi dinañ wàññeeku bu baax a baax. Mu mel ni loolu it yéen am ngeen ci ay discorde, ndax li ngeen wax moo di munoo yar ba 9 mois ba tey ngeen di wa dupp ci ay waxu gouvernement. Tey jooy aussi, ban explication mën a andi via li nga xam ne communiqué bi la gouvernement génne?
Waaw, bon, li gouvernement bi wax, bon, man moom d'accord ma ci personnellement nag laay wax quoi, parce que munoo yar xar 12 mois sur 12 mois, nga toog ba tabaski des un mois, nga ne da ngay wàññi. Bon, su waxee nag gouvernement su waxee xar yi dañ wàññeeku te yow contribuer woo ci liy wàññi xar yi, vraiment là ça devient problème quoi. Gaa moom xar am na, xar am na, mais nag prix yi, il reste ce qui sont. Waaw, ni ku nekk mën na fi am xar nag quoi. Waaw, xam nga affaire u tabaski moom ñun dañ koo tàmm, ku nekk xar bi nga daan rey moom ngay bëgg di toujours di tabaski.
Ñu bëri jàpp nañ ne yéen da ngeen mettre barre bi très haut, maanaam da ngeen exagérer dañ ci prix yi.
Non, non, pas du tout, exagération amu fi, parce que tamit comme ni ko Arouna waxee, gis nga xar yi daanaka da ngay dajale rek xaalis bi dajaloo bi rek moo la ciy amal importance, mais moo doon xool xar bu ne li nga dépensé ci moom, non, Yàlla xam ne ni pertement nga ciy gis quoi, pertement nga ciy gis vraiment. Donc jàpp naa nag ni bon, Yàlla dina ci def sutura, kenn ku nekk mën na am xar, mais buñ ko natt ci xar dafay wàcc lool lool lool, déedéet, parce que.
Noté nañ ne absence su client yi daanaka c'est visible, boo ñëwee fi rek di nga xam ne jaaykat yi ñoo fi nekk lu ëpp ëpp. Ndax jàpp nga ne ñoom dinañ ñëw aussi? Gis nañ annonce yi ñuy def fan yii yëpp mu di dëkk bi amul xaalis.
Waaw, loolu nag bon, am naa ci njort ni bon dina changer, parce que même bu dul lii nii la mës di demee nag fii moom dara Liberté 5 naka jekk nii la mës di demee, parce que tey des nañu, on est à 10 jours de la tabaski. Donc ñun toujours ñu ngi doon xaarandi ba ay une semaine avant, ay 4 jours avant ci lay affaire yi di jax, mais affaire ambiance su atmosphère bi moom nii la daan mel quoi au début. Donc am nañ njort ni nit ñi dinañ ñëw quoi, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Espérons que it ne lépp dina dem balaa tabaski.
Allahumma amin, allahumma amin. Bon, di ñaanal Sénégal gi yëpp tabaski jàmm quoi, kenn ku nekk ci ñun Yàlla na la Yàlla may xar quoi, vraiment jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Aca sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi?
Ibrahima Ndiaye.
Ibrahima, tey ñu ñëw fekk si leen ci seen daral bi, gis ne xar yi daal dinay bari. Tey ban tolof tolof ngeen am ci li nga xam ne nii moo di xar yi bari gi ñu bari ak yenn ci nga xam ne nii ñoo di daanaka clients yi ñoom ñëwagul?
Waaw, clients yi tamit ñu ngi leen di xaar si biir, clients yi ñu ngi leen di xaar si biir bergerie bi pour ñu ñëw fii nii Liberté terminus Liberté 5. Ñun ñoo nekk fii nii berge fort affiche bee ngay gis mooy bergerie Salda, ñoom mooy yar xar yi fii nii. Ñun tamit ñoo dend ak moom ëpp na 10 ans, ñun ñoo nekk moom, suñu place moo nekk fii. Ñun ñoo moom xar yi fi, moom bergerie bi yëpp moo nekk fii, ñun ñoo dëkkandoo foofu si Derklé. Moo tax chaque année moom day ñëw, dañu am place, moom mu am place, ñun tam ñooy bokkandoo yëpp di jaayandoo. Ku nekk bu fi nekkee nekkal na fi sa morom. Moom borom bergerie bi nag moo tudd Cheikh Sow, bergerie Salda. Ñu boobu ba léegi ñëw nañ nag sanc xar yi, indi leen, yaroon leen sa biir kër yi, di leen toppatoo pendant presque benn 10 mois. Noonu lañ ko yaree woon ci biir kër yi, ñëw fii nii rek pour satisfaire clients yi. Pour ñu
Xar yi, tarif bi fan la toll? Bu ci nekk ñaata lañ ko mën a amee? Parce que booy xool xar yi, ay xaru yar la wala da ngeen ko jënd?
Xar yi nag ay xaru yar la, diñ leen yar si biir bergerie bi ak suñ biir kër yi. Foofu lañ leen yaree sa Derklé, fii lañ yaree xar yi pendant 10 mois. Ñu ngi leen yeew si biir kër yi, di leen toppatoo, di leen sang, di leen jox ñu lekk, di woo vétérinaire mu ñëw seetu seen santé, seen wérgu yaram. Ndaxte dañuy man lu may wax toujours, ñun en tant que éleveur bugguñu jaay client loo xam te ne mu ngi koy jëfandikoo ci sunna ci tabaski, fekk na critères yi ñu koy xool yëpp ci tabaski matu ko. Loolu nag ñun si àq boobu luñ si wax.
Léegi prix yi fan la?
Prix yi nag commencé na 150 000, 200 000, 300 000 ba 400 000. Am na xar yoo xamante ne fii sax day jar ba 600 000 ba 900 000.
Mais prix yooyu ndax cherul, bu ñu gisee ne am na xar yoo xam ne maguñu mag yaay mag yooyu noonu, tey ñu commencé à partir de 150 000 jël kam, loolu ndax cherul pour ñi nga xam ne ni ñoo di góorgóorlu yi?
Waaw, góorgóorlu yi, man damay wax toujours nit ku nekk ak li la Yàlla loo xamante ne sa poche moom nga antan pour jënd Tabaski. Par exemple, les clients yi dañuy def benn chose bam te dañuy yor benn 150 000 bëgg a jënd xar buy jar 250 000. Xam nga loolu prix boobu raisonnable soo ko fayee koo xam te ne dafa yeew xaram pendant at di ko yar, di ko xont, te nga wóor na la yow nii xar mii nii ngay wax 150 000, bu doon yow la en tant que jëndkat, jaaykat, en tant que jëndkat yow doon nanga ko la fay prix boobu. Loolu ñun difficulté yëpp di nga koy nangu fii en tant que jaaykat, ndaxte nit ku nekk nit sañ ngaa wax nit ki 200 000 mu fay la 100 000 francs. Mais loolu yëpp yow mi di ko jaay, yow yaay nangu les conséquences yëpp pour bëgg a satisfaire client bi.
Ndax clients yi ñu ngi ñëw?
Clients yi tamit.
Gisuñu fi ay clients yu bari.
Waaw nag, Tabaski bi nag am na, des na tamit, ndaxte amaana ni ñu ngi koy calculer si en tant que si charia pour séntu weer, muy su ko mu tombé su si 29 si weeru weer bi li nga koy séntu si weeru aj. Suñ ko séntuwee, suñ ko gisee nag, 10 jours liñ siy teg doog a nekk Tabaski bi. Mais nag clients yi def dañuy ñëw jënd, am na ci xar yoo xam te ne ñu ngi fi, seen clients yi diñ ko jënd fay njëg ba pare bàyyi ka.
D'accord, yi am dañoo gis ne dafa am yenn ci ay xar yoo xam ne dañ leen tamponné. Loolu lan la? Dañ leen jënd ba pare wala?
Waa bergerie bi yëpp lañ tamponné pour nit ki boo ko jaayee xar bi tey jii, bu demee mu photo xar bi, photo wala numéro bi. Étiquette bi du dañ lu dul da ngaa dagg nopp bi. Étiquette di nga ko àgg, di nga ko ci def noonu, pointe ko yëpp du dañ tant que daggoo nopp bi. Léegi pour bañ a client bi ñëw ne moom du xar bii la jëndoon, loolu moo tax ñu def ci étiquette yëpp pour boo jëndee nga photo sa xar, vidéo ko, photo waale numéro bi, pour boo ñëwee automatiquement diñ lay jox sa xar boo xamante ne moom nga fi jëndoon, pour bañ a juum moo tax.
D'accord, ndax jàpp nga ne xaalis am na tey pour Sénégalais yi ñëw mën a jënd li nga xam ne nii moo di xar yi ak li ngeen koy jaayee?
Ah, am nañ ci yaakaar, ndaxte nit ki yaakaar lay am, ndaxte boo yaree sa bergerie ñëw fii pour yaakaar ni daan sa doole pour mën a dundal say njaboot ak mën a satisfaire say besoin moo koy def. Loolu moo tax ñu koy yar pour mën a ut benn projet boo xam te ne dinañ mën a permettre ñun suñ sa àdduna nga jéem a développer da doo dépendre ci kenn.
Le gouvernement waxoon nañ ne daanaka xar dana yomb bu baax a baax. Ndax am ngeen jàppal appui bu gouvernement bi ci seen liggéey bi?
Bien sûr, ndaxte ñun loolu la ñuy ñaan en tant que jullit, nit ku nekk en tant que jullit responsable di dundee sunna bi, li sunna suñu maam Ibrahima. Yéene nañ nit ku nekk li nga tollal ci sa doole nga am ci xar ci Tabaski, nga mën a jëfandikoo sunna boobu.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay. Merci.
Voilà, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay bu baax.
Tur bi?
Man Souleymane Sy.
Souleymane.
Dëkk.
Ndax mën nañoo xam yan race ñoo nekk fii nii ci ay xar?
Waaw, ñun moom ñu ngi fii. Fii mooy Liberté, terminus Liberté 5. Di ànd ak sama nijaay Alaaji Cheikh Béthio Sow. Moo moom bergerie bi quoi. Yàgg nañu fii nag, am nañu fi plus de 10 ans ñu ngi samp fii si base bi. Waaw, xar yi nag ñu ngi nii. Yomb na, yombul. Waaw, bu yombee nag si gouvernement bi, bu yombul tamit ñu xam ne si gouvernement bi. Ndax mu ñoo
Da ngeen jàpp ne appui bu gouvernement bi moo manqué?
Waaw, moom manqué de. Ndax tey nii loo jënd sac ripaas, nga yeew xar pendant 10 ans, nga ñëw bu ko jaay xar boo xamante comme xar bii nii. Gis nga xar bi nu mu toll. Tey boo ko buggee jaay tey 150 000, yow doo si génn. Ndax 10 ans nga nekk ak moom. Tey nii nga war ko jaay 200 et quelque, boo ko jaay 150, yow doo si génn. Loolu kese la.
Mais tey yéen yan race xar ngeen am? Xar yi bu ci nekk am na famille bu mu bokk.
Waaw.
Ndax mën nañ ko xam?
Waaw, am na, yor nañ fa ay xaru laadum, yor nañu ay azwada, yor nañu ay bali bali, lépp am na si, lépp am na fii si xar yi. Waaw, lu waay bëgg rek bu ñëwee da nga koy am fii salle bi.
Mais est-ce que clients yi ñu ngi ñëw?
Non, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw bu baax a baax. Gisoo xar yi, xar yoo xamante dañ ko tamponné tampon bleu si kii Si ginnaaw bi.
ci ginnaaw.
Xar yëpp dañoo jar. Waaw, xar yëpp dañoo jar. Waaw.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Merci beaucoup. Acca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee, comme ni ngeen ko xamee nag, dina daal di dugg ci biir war ñu yenn ci ay xar. Ñu bàyyi la nga dem ci biir ak micro bi am. Léegi da ngay tànn, da ngay xar bu nekk da nga ciy teg kii bi rek, nga wax lu muy jar, après da nga wax ci micro bi comme ça ñu mën la
Waaw.
Comme par exemple xar bii nii, xar bi jaay nañ ko 280 000. Waaw, bii 280 lañ ko jaayee. Am na tamit ñoo xamante 220 lañ ko jaayee ba 230. Lu gën a ndaw moom 230 la yem. Waaw, 230, 40 ba 80. Waaw, xar yëpp yaa ngi nii nag, yomb na yombul. Waaw, xar yi nga gis ni tamit si la bokk. Waaw, xar yee am na laadum, am na azwada, am na bali bali. Waaw, xar bu gën a ndaw si xar yi moom jaay nañ ko 300, lu si des yëpp ay 400, 500 ba 900. Mooy xar bu mag bi ngay gis boobu 900 lañ ko jaayee. Waaw, jaajëf. Ok, merci, jaajëf.
Aca mbokk yi, comme nag ni ngeen ko gisee, ñëwoon file ci terminus Liberté 5 ci na ci ay daral. Xam ngeen ne nag daral terminus Liberté 5 dafa bëri daanaka ñi nga xam ne ni ñu ngi fi nekk, ku ci nekk it ak xar ya nga andi. Gis nga seeni ay intervention, ñoom daan nañ xam ne xar donte am na client yi ñu ngi ñëw, wante it am na ñoo xam ne ni ñëwaguñu. Prix yi nga xam ne it ñu ngi koy jaayee daanaka nekk nay prix yoo xam ne dara fixe ci, ku ci nekk rek ak la ngay jaayee. Gis nañ fi xaru 150 000 ba ci 900 000 francs, ça dépend ci li nga xam ne nii moo di yar bi ak it càmm gi. Comme ni ngeen ko gisee nag, ñoom daan nañu xam ne daanaka état bi it waroon na ci rek jouer ay rôle, gën leen a jàppale pour ñoom ñoo ñu gën a mun a wàññi li nga xam ne moo di seeni ay prix. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di rek wëy di topp li nga xam ne ni moo di événement tabaski bi, fépp foo xam ne rek nekk daanaka day jouer rôle ci bile fête, dinañ fa daal di dem taataan li nga xam ne moo di seeni ay jàngat, moo xam ci tailleur yi, moo xam maire yi nga xam ne dañuy jaay lépp loo xam ne ni mooy wàllum nokkos ak ñoomi seen. Aca di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen sujet de reportage. Yaa ngeen jëf mbokk yi, cant ak gërëm ñel na leen.